Mu mel ni mbokk yi, kon ni ñu leen la ko waxee rek, tey képp koo xamante ni ab jullit nga, rawatina tey nga di ab murit, tey yaakaar naa ne di soo ginnaaw tey ñëw nga ndeysaan ngir gunge sunu kilifa, di sunu sëriñ, di sunu lépp, di Sëriñ Moustapha Ibnu Cheikh Massamba Lazane Ba. Ah, ñu gisee fi sunu kilifa goo xamante ni ndeysaan ràññeeku lool ndeysaan ci réew mi di Sénégal. Ah, mu mel ni sunu kilifa gi tey gis nañ la fi nga xamante ni tey moo ci fi ñu war a jébbalee Cheikh Moustapha Ibnu Cheikh Massamba boromam tey. Ndax mën nga ñoo wax tey bi nga ñëwee itam gis ummati islamique gépp, waaye itam yoonu murit gépp tey ñëw gatandu suñu kilifa tey, ak lan moo war a tey teewaay bi?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi sant bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, dañuy ñëw gunge suñu kilifa, suñu wayjur, suñu sëriñ, muy sëñ Moustapha moom sëñ Massamba. Kenn ku ne xamoon na taxawaayam ci yoon wi, rawatina ci kër waajuram bi nga xam ne moo nekkoon xalifa bi. Ndax jàpp naa tey lu bari li nekk fii ci bokk na ci ñu ko fi sabab. Ñun nag Yàlla daf ñu boole woon ak moom boobu ak léegi mi ngi bëgg a yàgg nag. Ñu am ak moom ay relation yu particulière, muy relation yu waajur, di relation yu taalibe. Ak loolu moo waral bi ñu déggee mbir mi, wax dëgg Yàlla mënuñu woon bañ a ñëw. Wax dëgg Yàlla suñu diggante yàgg na lool, ndax ci misaal rek li ci gën a simple daal mooy tolloon nañ fi nga xam ne fii màggal bu jotee këram lay xéwloo, maanaam day su ma ñëwul du nangu ñu yokk añ bi. Te loolu nag du benn màggal de, ay màggali, waaw, ay màggali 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 màggal ba finalement ñu def ko institution. Këram man jour màggal këram laay añee, waaw, te waa kër gi xam nañ ko, waaw. Mu nekkoon daal suñu xarit, suñu wayjur, njaboot nag yëpp xam nañ ko, waa kër sëñ Massamba ñëpp xam nañ ko, voilà. Loolu moo doxal suñu diggante, waaw.
Waaw ko jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax yow itam, wax dëgg Yàlla di rafetlu itam sa teewaay itam ci barab bi.